خير ضيف أتى بالبشر والمدد، أهلا وسهلا وترحيبا بلا عدد.
Asalaamaaleykum mbokk téléspectateur Ndiamé TV, tey ñu ngi fii en direct Cambérène. Bu ñu ne Cambérène nag, cité Nations Unies, ñi koy def at mu jot, muy lan? Muy maanaam feete lii di ñetti fanu koor boo xam ne nii si la bis boobu Cheikh Moussa woote woon xam-xam bi. Maa ngi fi ak Soxna Nogay Diagne. Soxna Nogay Diagne tamit nekk taalibe Cheikh Moussa boobu tamit, moom itam ku farlu la, ku bëgg pay bi la. Léegi Soxna Nogay, bon, tey dañuy feete 22e édition boo xam ne nii maanaam si la Cheikh Moussa woote woon xam-xam bi, toog ba ne maanaam yegg naa si Yàlla ba mën fa yegg la jàmm, mu jox sa bopp te bàyyi ma sa bopp, dinaa yóbbu si Yàlla ba nga yëg ko. Donc dañ lay bàyyi nga nuyu téléspectateur Ndiamé TV, waaye itam présenté bés bi, lan mooy sens bés bi.
Asalaamaaleykum mbokk internet yi ñuy teewlu si biir Ndiamé TV. Ah, comme ni ko sama confrère waxee lii, tey ñu ngi fii ci Cité Nations Unies. Li ñu fi indi nag muy jëmmaal bés bu màgg boo xamante ne amaana képp kuy taalibe Cheikh Moussa Cissé Ndiamé borom daaru rek, bés boobu daa bokk ci say bés, ndax ci bés boobu noonu la Ndiamé amaana jotee xam-xam bii tey ba mën kaa jottale jaam, comme ni ko li waxee léegi ne egg naa ci Yàlla ba mën caa àggaleb jaam, ku ma jox sa bopp te bàyyi maag sa bopp, dinaa la yeggale ci Yàlla ba nga yëg ko. Mu ne nga jaamu ji Yàlla, ma jaamu ji Yàlla, ku dee Yàlla fay. Te amaana kenn ku ci nekk xam na ne Yàlla bi muy bind nit ak jinne, jaamu ko rek moo taxoon.
Ak sa
Kon muy mbir moo xamante ne lu am solo la, loo xamante ne jaam bi munul warul dund ba dundam gi jeex si kaw suuf te jaarul foofu noonu. Kon muy bés bu màgg boo xamante ne amaana chaque ñetti fanu weeru koor dañ koy jëmmaal fii ci Cité Nations Unies. Amaana bu ñu demee ba ci biir programme bi dina gën a élargir, gis xew-xew yi fii am, teewaayu sang yeeg yaatal yeeg si kar yi.
Waaw mbokk téléspectateur Ndiamé TV, comme ni ko sama naataango bi waxee, Soxna Nogay Diagne, maanaam ñetti fan weeru koor nekk na jour boo xam ne nii c'est très spécial quoi. Ça veut dire que ne am na ñoo xam ne nii comme Zaire nii xamul sax lu tax maanaam ñetti fanu koor gi, lu tax waa kër Cheikh Moussa Cissé moom daal di ko màggal. Waaye mbokk yi, lu tax ñi koy màggal mooy Cheikh Moussa mu nekk noonu bis boo xam ne bis bi si la woote woon xam-xam bi, ne fépp waaye toll fu ne maa nga yor sa njëriñ, ne sama loxo ba Màkka ba Touba ba Ndiassane ba Tivaouane ba àdduna wëngal këpp. Ça veut dire que mu ngi yor njëriñu jaam ñëpp. Soxna Nogay, boo fàttali jaam ñi ma njëriñ loolu lan la war a doon précisément?
Waaye ni ma ko waxee léegi rek, essence su existence su jaam mooy xam Yàlla, àgg ci moom ba mën koo jaamu, ndax boo ko deful rek keroog yomal xiyaam non perte da lay ñeel. Kon dëggi-dëggi dëggi-dëggi essence su mbir mi wala dëggi-dëggi tey solo su woote bi mooy loolu noonu, maam àgg ci Yàlla ba mën a jaamu Yàlla, ndax loolu rek moo ñu fi wàccee.
Donc mbokk yi ñoo ko dégg ndoor, maanaam àgg si Yàlla ba mën a yegg la fa jaam, loolu moo ñu fàcc ci kaw suuf. Te Cheikh Moussa dafa waxoon ne maanaam dinaa yeesal yoonu murit ba mel ni maa ko sos, comme ni ko sangam bi waxee, Cheikhuna Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul dafa waxoon ne maanaam dinaa yeesal islam ba mel ni maa ko sos. Kon murit yi am na ñoo xam ne maanaam umpale nañ lu Cheikh Moussa woote. Waaye Cheikh Moussa li mu woote leen dong la, mooy lan? Moo di islam, xam Yàlla, xam le Yàlla, waaye tam xam jaamu Yàlla, waaye tam xam le jaamu Yàlla si nu ko Yàlla bëggee. Ndax dafa ñëw ne maanaam jul du jaamu Yàlla, woo du jaamu Yàlla, parce que du jaamu Yàlla. Waaye loolu maanaam yemul foo rek si wax ko de, mais daf ko leeral maanaam si xelu jaam ñi, leeral ko si xolu jaam ñi, ba ku si nekku ne maanaam si jaam ñi, maanaam boo ñëwee wuyu Cheikh Moussa rek ak saa mu leeral maanaam lan moo taxoon jóg yoonu murit, lan moo taxoon jóg yoonu tijaan, lan moo taxoon jóg yoonu xaadir, lan moo taxoon jóg yoonu laayeen. Ndax yoon yooyu yëpp dañ ne maanaam si Yàlla, Yàlla ma maanaam dem si Yàlla moo ko tax a jóg. Voilà.
Aywa, comme ni nga ko waxee noonu la demee lii, ndax jaam ñi tey bu ñu déggee Yàlla Yàlla rek, wala ñu dégg Cheikh Moussa Cissé Ndiamé borom daaru, dañ naan li mu woote daa bees. Fekk te Ahmadou Bamba muy Limaamu Laay fii ci Yoof, wala tey bépp góor Yàlla boo xamante ne woote nga tey, li Ndiamé woote nii moom nga woote woon, muy lan? Egg ci Yàlla, xam Yàlla. Te nag jaaree wuñ ko ci charia bi nga xamante ne moom la jaam ñi miin, muy lan? Julli, woor, natt asaka, añ Màkka. Ndax wax nga ko léegi ci say kàddu, Cheikh Moussa dàq na lool ne du jaamu Yàlla. Kon li nga xamante ne moo waroo taxoon a jug woote yooyu noonu dafa dem ba dafa réer ci kër yi. Moo tax mu ne tey laay yeesal yoonu murit ba mel ni maa ko sos. Ndax li ñuy wax woote bu nekk njëlbeen ga ñu ne tawxiid la, waaye bu demee ba ci biir barke day dugg, waaye bu gënee sarsarale rek kéeféer day dugg, jaamu xërëm day teew. Te tey jamono foofu la àll bi toll. Moo tax woote bi nekk loo xamante ne day ñëwaat yeesalaat. Moo tax Yàlla ne bopp ñaar bopp 100 ans bu ne wala dina indi mujaddid boo xamante ne day yeesalaat jamono. Ndax affaire yi moo fi nekk depuis ci Seydina Mouhamed ba tey, wala boog ci Aadama ba tey. Yàlla yonent bu mu mës a yónni lii nii la la jox. Lii nii nag mooy jaamu Yàlla te jaamoo ko ci benn baat muy kalimatu laa ilaha illallah. Te Yéen samay mbokk, ñoo leen wuyu si ma si benn baat bi nga xamante ne ñun ñoo ci bokk yam, te muy laa ilaha illallah. Kon woote boobu noonu la Ñambe ñëwaat yeesalaat, ni sangam ba yeesalee woon islam, moom mu ñëw yeesal ko yoonu murit. Amaana nag gis nga ko, coow li dina bëri wala incompréhension tey dina am ci ne waaw, ñoom murit lañ wala duñ murit wala lii wala lii, mais nag essence su woote yëpp benn la rek. Amaana nag day dox ba jamono muy réer, waaye nag Ñambe li mu woote moom amaana lu fi nekk la, du lu mu sos, du lu bees. Te loolu noonu du leen lu dul maam jàpp xol, jàpp xolub jaam, raxas ko mu set, àggale ko ci Yàlla, mu mën a jaamu Yàlla.
Ak ça loolu mooy sens bi, ndaxte boo xoolee yaa na koy maanaam jour biir ñett fan war ko nekk na jour boo xam ne dafa spécial. Spécial mooy nit ñi dañ ko xaw a umpale lool lool lool, mais réellement ku si nekk ku ne maanaam bu jéemoon a maanaam dox ngir xam maam lu Cheikh Moussa woote rek, day xam ne da nga xam ne dëgg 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 maanaam fii jàmm rek moo fi nekk, jàmm xol moo fi nekk, maanaam jàmm àdduna moo fi nekk, waaye tam jàmm dund gi moo fi nekk. Ndaxte Cheikh Moussa dafa yor maanaam njëriñ kullu jàmm. Yow muy murit ak sa bu nekkee ne bëgg nga xam lu sa sang bii di Cheikhouna Cheikh Ahmadou Bamba woote woon, da nga ñëw ak Cheikh Moussa. Waaye nag yow muy Tijaan, bu nekkee bëgg nga xam lu Cheikh Ahmad Tidiane Chérif yoote woon, da nga ñëw ak Cheikh Moussa Sëñ moom daaru. Yow mooy Laayeen, yow mooy Xaadir. Cheikh Moussa dama ba xam ne maanaam chrétien bi sax ak musulman bi xamee ko. Kan la xamee mooy ki nangul. Ki ka nangul rek la xamee. Kon mbokk téléspectateur Ndiamé TV, kon maanaam ñu ngi leen jox rendez-vous dans quelques instants. Kilifa yi ñu ngi ñëw, ku si mel ni Seydina Aliou Cissé de passage, moom dañ ko doon njëkkee sax suñu xalifa, di ko ñaanal mu yàgg fu loolu ànd ak wér. Waaye tam suñu xalifa bu wàcc liggéey nii, Cheikh Alhaji Keba Cissé, maanaam nekk koo xam ne Cheikh Moussa ko gërëmoon la ba seede sax taalibe yi ne ñaan leen ma Alhaji Keba, gërëm naa ko, ñaan leen ma Alhaji Keba, gërëm naa ko, ñaan leen ma Alhaji Keba, gërëm naa ko, maanaam ba taalibe yëpp seede ko. Waaye tam yaa na koy bon, dañuy bàyyi maanaam nga tëj. Xam naa dans quelques instants ku si mel ñoom Cheikh Moussa Touré, ñoom Sang Diour, ñoom Sang Ñaan, ñoom Cheikh naa Cheikh Mouhamadou Amine Gueye, ay sangi sang ñoo xam ne maanaam ñooñu noonu am na fañ nekkoon démb. Waaye tey Cheikh Moussa dafa indi si stade boo xam ne nii, indi si dund boo xam ne dund bu stable la, dund bu noble la, bañ tey ñu jël jàmm ñoo xam ne ñu réeroon lañ ak saa ñu xamal leen seen borom, ba ñooñu ak saa di dund leeru Yàlla gi, di dund islaamu Yàlla gi, waaye tam di dund pay Yàlla bi su naka Yàlla gërëmee. Soxna da lay bàyyi nga tëj, en attendant ñu bàyyi kilifa yi ñu dugg si dans quelques instants, ñoo xam ne ñoo fekk woon jamono Cheikh Moussa, jëflante ak ñoom. Cheikh Moussa xamal leen Yàlla, ñoom itam ñu téye xam-xam bi ba bis ay ndaw ñëw ak si leen, amul sikk sàkk ñu jël xam-xam ba def ko si ndaw ñi, muy man, muy yow ak ñeneen ñeneen, ba tey maanaam ndaw ñi ñu ngi tàggee jóge ko fu nekk ak saa di ak ci Cheikh Moussa. Kon ñu bàyyi la nga tëj, en attendant ñu bàyyi góor Yàlla yi wala maanaam sang yi ñoo xam ne kilifa ñoo jamono ak Cheikh Moussa, ñu ñëw gën a mën a leeral xam-xam bi.
Aywa, waaw, lii comme ni nga ko waxee, defaru Cheikh Moussa yi ñu ngi fi, ndax amaana Cheikh Moussa yàggul bi mu génnee àdduna, 94 la. Kon jaam ñi nga xamante ne defar na leen si loxo boppam, ñi ngi fi, mooy ñi nga lim noonu, dinañ teew amaana gën a yaatal mission bi, gën koo leeral ba mu gën a leer ci bopp jaam ñi nga xamante ne amaana dañuy dégg Yàlla Yàlla rek wala ñuy dégg Cheikh Moussa rek te comprendre ñu mission bi. Kon ñi ngi jox ñëpp rendez-vous, téléspectateur u Ndiamé TV, léegi léegi si biir Nations Unies. Bi yaatu.
Yéene yi mu am ci liggéeyu waajuram Serigne Cheikh Cheikh Moussa Cissé Ndiamé Daaru.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Bismillah. Yaa seydi. Jërëjëf. Jërëjëf.
Dañoo waxoon ne dañuy woo El Hadji Adama Cissé ci aaru Kaolack Touba, waaye ñu leen di woo.
Bu fekkee yaa ngi may dégg, yegg si ci tànt bi. Daal di sàkk ki nga xam ne moo lay jëriñ tey jii ñu nekk ëllëg ñu jëm.
Waaw, man maa ngi jël arrivé bi.
Ndax nit kat war na xam ne kenn du boromam ku dul subhaanahu wa taala.
Waaw,
Te loo wéttaleku wéttaleku, bés dana ñëw nga wéet.
Incha Allah, incha Allah.
Kon wéet man ta ñàkk te ku wéet. Cheikh Khadim Cissé ak Cheikh Mame Demba Cissé ak mboolem waa daara yi ñu ngi doon ànd. Ñu ngi leen di wax ne dal leen ak jàmm. Bismillah.
Defoon mbooloo borom day fekk murid bu dof. Kon nooy def ak wax ji? Moo tax li fi yonent Yàlla Moussa ba ñëwee di ñaan Yàlla, Moussa ne ko waxal sa borom mu tawal ñu. Wa iz istasqaa Moussa li qawmihi an idrib bi'asaaka al-hajara fanfajara minhu isnata ashrata aynan. Fukki géej ak ñaar yi ba ca nekk mooy ay tawbat. Ba tëdd sa naaj wa Cheikh Ahmad Tidiane Sarif jaar ba am njub, Seydi Hadji Malick jaar fa ba am njub, Serigne Touba jaar fa am njub, Cheikh Moussa Cissé jaar fa am njub. Keneen ku bëgg njub wan ko gannaaw doo ko am. Ndax njubal Yàlla, Serigne Touba daf ne li annahu gaayatun wa nihaaya Yantisu li
Ana Baye Dame.
Ba muy wax naan lépp la Yàlla digle lu nekk lu ko wax ak ngant ba mu des tudd Yàlla. Wax naan uskurullaha zikran kasiiran waaye wa sabbihuuhu bukratan wa asiilan. Moo tax fi ñu Seex Musaa woo mooy ci baxru tawhiid ilaahi. Joxu ko gërëm. Nit ñi nag daw nañ jëm aduna di topp ay géej, di jéggi ay géej. Ñu ngi jégalu bu baax a baax, moo tax wax nañu lu yàgg teewul.
Su ko defee ñu ko wéyale sa ilimaan Cheikh Jibril.
Ak sëñ Modou Ngom ak Abdou Ngom. Kon fa tabaarakallaahu, ñoo ñëpp jaar nañu.
Ak day jàngoor tey ñoo ngi laaj ci transport. Kon nag ñi nga xam ne ñoo ma taxaw nekk sama ginnaaw, lu ma leen fonk te lu bëgg a dal seen lu bëgg a dal seen kaw na dox seen diggante lool. Maa ngi njabootu Cheikh Moussa Cissé maa ngi doon ñëw fay waajur soxla wuñu dara, soxlaa lu ñu dara lu dul leer gu leer leer gu seen baay jëmbatan ci xoli doomu aadama yi nga xam ne ñoom la tàggala mu ne Cheikh Souleymane Niane, Cheikh Moussa.
يا خير ضيف أتى بالبشر والمدد، أهلا وسهلا وترحيبا بلا